Ma ne ko kon bi ñu falee Diomaye ak président Sonko, lan nga doon xaar yow, monsieur le ministre? Mu ne ah, ci sama xel de njortoon naa ne dinaa jóge waar Russie ñibbi si Sénégal, mais musuma xalaat sax ni ñii xam nañ ma xam guñ may jële sax di wax ak man ba may fal. Dégg nga, dinaa ci ñëwaat. Am na ministre bu ñuy wax Mabouba Diagne, di ministre bi nga xam ne moo yor agriculture. Conseil des ministres ci la njëkk a gisante Sonko, ci la njëkk a gisante ak Bassirou Diomaye Faye. Amante wuñ mbokk, amante wuñ xarit, amante wuñ ay wëllëre, amante wuñ ay numéro téléphone. CV ak jaar-jaar buy wane ni kii boroom xam-xam la. Loolu moo tax ñu recruter ko, dugal ko ci biir nguur, biir gouvernement. Am na ministre bu ñuy wax Ousmane Diagne, di ministre de la justice. Bi ñu ko bëggee fal, man am naa ay écho, dañ doon woo ay avocat pour laaj kan moo am numéro am pour ñu contacter ko ba xam ñu mën koo consulter pour def ko ministre. Amul benn relation bu mu am ak Bassirou Diomaye wala waa Pastef kenn. Te wóor na ma ne ci conseil des ministres ci la njëkk a gise Diomaye, ci la njëkk a gise Sonko. Mais jaar-jaaram ci justice su Sénégal moo tax ñu am preuve que ne kii ku jub la, manees na koo dugal ci gouvernement, ñu jël ko dugal ko mu liggéey. Noonu laa ko mën a waxee ci ku mel ne Abdourahmane Sarr mi yor ministre économie. Su fekkonte ne dañuy xool sax ci côté position politique, mën ngaa wax ne position politique yi mu doon jël ak yi Ousmane Sonko nekkoon dañoo opposé wu. Waaye gis-gisam ci wàllu économie ak gis-gis bi Ousmane Sonko am ak Bassirou Diomaye Faye, muy programme Diomaye président, dañoo dëppoo. Ñu dem jëli ko, nii xamante nii relation nii dara, ñu jël ko dugal ko ci biir gouvernement muy liggéey. Lii ma wax nii ay tur laay tudd, ay fee laay wax. Ku ko mas a gis ci Sénégal ci 1960 ak tey na ko wax. Loolu kon bilan la, mooy sénégalais yi jox la seen réew. Yow leer na le Jean Baptiste Tine boo ko ne woon dama la indi juróomi nit ma def la président, ma def la ministre, amu ko, amuli nit. Parce que ku dund 60 ans ba retraité, mësoo def politique, mësoo def réunion politique, xamoo luy militant, xamoo nu ñuy wutee militant, kooku kenn falu la pour nga mën a def benn récompense ci wàllu politique. Loolu mën naa koo boole ci bilan immatériel bi nga xamante ne Sénégal am na ko ci 100 jours yii te xamuñ ko woon ci réew mi. Loolu nag Diomaye Faye doxale ko muy bi ñu xeexee ba jël affaire bi teg ko, daf ne lii de xam-xam laa koy joxaat, waaye du ma ko séddale kii moo sonnoon, kii moo sonnoon, kii moo sonnoon, nii laa koy séddalee. Kon bu fekkente ne poste bi moom yow boo ñëwee transhumé tamit, transhumé indaale seen waa dëkk taxul nga jël poste, kon doo transhumé, parce que kuy transhumé poste lañ la dik ministre wala DC wala nga yaakaar ko fa, loolooy tax nga jël say nit, jël say mbootaay ñëw seet si président ne ko ñëw naa, toog di xaar. Waaye bu fekkee président dafa ñëw dagg cordon ombilical boobu, mooy fal ñoo xam ne amuñuy nit. Nañ waxante dëgg, mën naa laa wax ci 25 ministres yi nekk ci gouvernement président Bassirou Diomaye Faye bii, bu ci dul Birame Souleye Diop, kenn miinu ci gagné, kenn ci ñoom miinul gagné. El Malick Ndiaye dafa perte local, perte législatif fam dëkkoon, terewul compétence ak xam-xam may na ko mu nekk président, mu nekk ministre. Abdourahmane Diouf dem na local, defe naa demul local mais dem na législatif, xam nañ lam am. Dem na wuti parrainage ci présidentielle bi amut, mais niveau xam-xamam moo tax mu nekk ministre, parce que dafa am lu mu bind ci enseignement supérieur. Monsieur le président de la république gis ko, daa di ne kii de lii mu bind nii dama koy jëli ñëw mu doxal ko. Mu wuute ak liñ xamoon ci président Macky Sall, parce que agripole yi président Ousmane Sonko moo ci bindoon 2018 ci élection 2019 programme am, dem leen xool ko. Macky Sall gis programme bi mag Sonko am ci agripole yi, mu daal di bàyyi bañ def élection ba noppi 2021 mu structuré ko, daal koy sàcc, daal koy def. Agripole yooyu sax dinaa ci ñëw, parce que yaakaar naa ne yëgu leen ne am na ku fa nekk lu xoromu la nag, Waaye waa APR sañ nañ lépp. Koo xam ne président de la République dafa bind décret, conseil des ministres wàccee ko, moom mu ne wàccut. Waaw, nee na wàccut de. Ñu ne dañuy def passation de service. Démb la woon de. Ki muy defal passation de service ànd ak commissaire bi koy installé, ñu yegg mu ne moom yëgul woon ne wàcc na. Waaw, nee na daal moom mënut a demee noonu daal. Waaw, mooy DC général du Agricoles yi ñu koy wax Djily Mbaye Lo. Dinaa ci ñëw nag parce que bu ma ci soree day yàq sama waxtaan te loolu yëkkatiwu ma. Waaye Abdourahmane Diouf bu doon ay nit ak mbooloo, yafe naa ne Sonko du ko jël di ko dugal ci gouvernement, mais xam-xam ak dayo moo tax ñu mën koo recruter dugal ko ci biir gouvernement, ne ko ñëwal nga liggéey. Niki noonu noonu laa ko mën a jëlee. Kon Sénégal dañ daan def bu ñu tollee fii dañuy def partage gâteau. Maa am nit ca Louga, maay jël ministre bii. Maa am nit Bambey, maay jël fii. Aminata Tall moo nekk Diourbel, mooy jël fii. Iba Guèye moo nekk Mbacké, kaay jël fii. Moustapha Cissé Lo Touba, yaay yor lee. Ñi jàngut sax nga xam ne mënuñoo falu dañuy am quota, daal di jël seeni mbokk roof ne sama najaay la, am na xam-xam, kii sama bàjjan la, am na xam-xam, ñu dugal. Man de yaakaar naa ne président bii fi nekk biñ faloo ak léegi gisaguma benn kenn koo xam ne maa am na quota, yaakaaruma ko. Kon ana quota yi? Ndax Farba Ngom de yaakaar naa li Guy Marius Sagna daj pour Bassirou Diomaye Faye toog fii mu toog, Farba Ngom daju ko pour Macky Sall falu. Amadou Ba Pastef lim daj pour Diomaye Faye toog fii, moo nekkoon mandataire am, Farba Ngom dajul genn wàllam pour nekk pour président Macky Sall toog. Farba Ngom da doon fal DC di ko dàq, di fal ministre di ko dàq. Léegi kon lan moo tax boo masaan sonnal Macky Sall, même bu doon ab nilaar bu jàngun nga sax, ñu ne la demal woo sa bàjjan ñu fal ko ndax yaa sonnoon. Tey jii dem leen xool biñ falaw 100 jours yii, est-ce que Guy Marius Sagna coono bi mu doon sonn pour Diomaye Faye falu may na ko privilège yu mu amul woon wala déet? Dem leen xool Amadou Ba Pastef ba xam am na ko wala déet. Dem leen xool Abass Fall ba xam am na ko wala déet. Foofu nag dinaa ci taxaw tuuti parce que doo xam ci ñett yi ma wax, ñett yi may bëgg a wax, kan nga war a gërëm sax. Muy président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne bi ñu ko falee, au lieu que mu jël mbir mi def ko partage gâteau, mais daf ko jël doxale ko noo xam ne nii opposition bi sax amul lu ñu wax. Doo xam moom ngay gërëm ak monsieur le ministre président Ousmane Sonko, wala da ngay gërëm sénégalais yi nga xam ne woo nañ leen ci engagement pour ñu ñëw liggéeyal seen réew ñu nangu. Parce que tey ku mel ne Jean Baptiste Tine mii ma tudd, man wax na ma ne biñ ko ne kaay nga ñëw nekk ministre, daf ne waaw man politique, ah waaye de bu doon mu ne bu doon politique de ñii ma woo nii ne ma kaay liggéeyal Sénégal duñ ma woo parce que man politique gu ma tax xamuñu ma, kon woowuñu ma ndax politique. Waaye daal ne waa man ma dem ba retraité nii ba am samay tool war a bay, ñu jékki-jékki bëgg maa dugalaat ci ay réunion, ay conseil des ministres, ay xëy liggéey. Ah waa man ma toog rek ba continuer sama mbay mi, waay uuf liir uuf samay doom, liir samay téere. Daan ne déedéet, ñu def sacrifice bu toll nii, xamuñu ma, xamuma leen, ñi romb sénégalais yépp ne man maa leen doy, nañ leen ñëwal ñu liggéey, may xool samay tool ak samay doom, duma ko def. Sacrifice bi Sonko def, Diomaye def ko, sacrifice boobu laay def. Daan na nangu naa. Mabouba Diagne, man barki démb laa jógee Lomé, fa mu dog, fa mu nekkoon, bureau ba mu nekkoon, banque bi mu yoroon di ko jiite, jàpp naa ne moo dàq fuuf doon ab ministre. Nga jël engagement, ñu woo la, nga bàyyi sa privilège yépp, ñëw engagé wu di liggéeyal Sénégal. Loolu tamit dañ la ciy gërëm. Ku mel ne Ousmane Diagne tey liggéeyal na Sénégal ba retraité. Te li ci gën a neex mooy ay Ousmane Diagne, ay Jean Baptiste Tine, ay colonel Birame Diop. Birame Diop tamit ci ñi nga xam ne amuñu woon benn relation ak waa Pastef ci la bokk, ñu jël ko jox ko forces armées. Te forces armées, c'est la première fois ci histoire du Sénégal ñu jël forces armées dénkaat ko ab général. Ay dentiste ak ay yooyu lañ ko daan dénk. Waaw, loolu moo fi nekkoon. Ñooñu Sénégal da leen a naroon a perte, Parce que ay nit yi dëgg lañ, ay Serigne Gueye Diop. Sénégal mënoon na leen a perte ba faw. Sénégal da doon perte Jean Baptiste Tine ci xam-xamam, ci njubam, ci expérience am, ci léppam da ko doon perte. Da doon perte Mabouba Diagne parce que da doon dem génn di servir yeneen i réew, bàyyi sunu réew. Da doon perte ku mel ne Ousmane Diagne mi ministre de la justice, parce que demoon na frigo. Ana ay Souleymane Teliko, ñi juboon ci justice bi ñëpp, Sénégal da leen doon perte, ñu génn. Ki li leen jëlaat indiwaat leen ba Sénégal mën leen a bénéficier woo, mën leen a jariñoo, loolu mën nañ cee gërëm Bassirou Diomaye Faye mi leen woo ak président Ousmane Sonko, mais mën nañ leen cee gërëm ñoom tamit, parce que bu leen neexoon bañ, ndax ay mag lañ ta suur nañ ba pare, parce que un général amatul lu ko ministre mën a yokk, day tedd ba ba muy dee. Noonu la demee. Kon mais du ma gërëm ñaar ñooñu bàyyi militant Pastef bi nga xam ne tey dama koy wax. Yow mii boo demoon